Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ok, waaw, ok, xam naa koy wax.
Waaw.
Léegi yow Petit, yow ma nga xamante ni da ngay jàngal tubaab yi fecc ak nit ku ñuul, ñan ñoo gën a neex a jàngal fecc, tubaab yi wala ñun Sénégalais?
Nasaraan si moo gën a neex a jàngal.
Lu tax?
Waaw, parce que nit ku ñuul pour moom lépp mën na ko.
Ok.
Ba pare nit ku ñuul pour mu nangul la day jafe.
Waaw, ok, d'accord.
Tey da ngay nekk fii si dëkk bi tey. Waa dëkk bi ñoom bu ñu war laa jàppale, soutenir la, dimbali la. Mais ñi dañuy gas, ñi di suul.
Ñii di suul.
Dëgg la de.
Nasaraan nag day xola, da nga naan ko man kat damaa bëgg a def lii. Milliard laa soxla, mu def ko ci yow.
Wallaay dëgg la.
Essayé la benn yoon.
Waaw,
Bu doxul day defaat. Bu doxul mu seeti leneen.
waaw.
Petit, Sénégal tey fecckat yi ñan ñoo la ci convaincre? Jigéen ñi, góor ñi, góor ñi.
D'abord.
Góor ñi d'abord.
Góor ñi si fecckat yu ndaw yi wala yu mag yi?
Yu mag yeeg yu ndaw yëpp, ñaar yëpp laa boole.
Mën naa ni tey yow ndege yow aar bi.
Waaw, Moussa moom siin la war a
Tey mag ñi tey
Non non, defal ndànk yow, noppi yow ba pare.
dem ndax day përie rek.
fecckat, kooku fecckat la, kooku artiste la.
Non, kooku artiste la, aaray nekk ci yaramam, kooku aara nekk ci yaramam.
Pa Moussa Sonko artiste la, voilà, kooku aar la, aar lay def en fait.
Waaw.
Tey amaana tey ni mu yàggee ci Youssou Ndour, tey li mu liggéey, amaana tey bu fekkoon liggéey ba jaarul yoon du fa yàgg, parce que Youssou Ndour nekkul n'importe qui mooy liggéey ak moom.
Du fa yàgg.
Ndéygéey mi liggéey na ak Youssou Ndour, keneen ak keneen, Papa Ndiaye ci jaar na fa, ñëpp jaar nañ fa.
Waaw, dëgg la de. Waaw.
Mais Pa Moussa des fois bu ñu demee ci dëkk àll yi ak Youssou Ndour, da ngay gis moom jaaraama góor ñaangoog baykat, xam nga son boobu daa naqari, Pa Moussa da koy fecc.
Dëgg la, dëgg la.
Ay sama gàmm da koy fecc, ndax parce que am na xalpulaar, am na kal séeréer si, xam nga yooyu dafa am importance. Mais tey bu ñu ma jëlee tey ma ñëw tey benn sabar kese laa fay fecc wala benn kii, après bu sabar boobu jàllee bu ñu duggee si yenn gaam yoo xam ne après da ngay toog seetaan.
Wallaay fekk naa ko Sorano
Waaw.
Non, dama ni léegi fecckat góor ñi, ñan ak ñan ñoo la ci dàq feccal góor ñi?
ak a ñàkk ñaan.
Góor ñi maa fi dàq fecc, mën naa fi nekk ngay laaj
Non, en dehors de yow laa wax.
en dehors de man, ah bari na de man de ah.
Limal ma si ñaar wala ñett rek.
Limal ma ci ñaar wala ñett.
Papa Ndiaye de mënoon na fecc trop trop, xam nga léegi nag di dafa jëm mag, dafa âgé.
Mais dañ koo liggéey léegi mënatul.
Waaw, Papa Ndiaye ci léegi dafa âgé,
Bàyyi leen jàmbur ak mën
Ay Papa Ndiaye tànk yi
mais
daa mën de.
leen yàq mënatul.
Pa Moussa Sonko moom kenn du moom.
Xalifa Mbay.
Waaw, Khalifa Mbaye kooku comédie musicale lay def. Waaw, ñoo ngi jaawale ba tey fecckat ak kii def comédie musicale.
Amady Badiane.
Waaw, day fecc mais ci biir fecc bi daa rax comédie.
Ok.
Jiili Mbay tamit fecckat kaamil la.
Yelli Cun.
Yéeli Cun tamit daa mën a fecc trop.
Amady Badiane.
Amady Badiane dafa mën a musique, mën a fecc ba pare yaram ba daa dégg.
Ok.
Sur scène booy seetaan fecckat yi.
Man xam nga Sénégal pour man kan moo fi dàq fecc?
Waaw.
Góor ñi laa wax.
Waaw.
Waaw.
Xam nga pour man kan moo fi dàq fecc? Armand Ndiaye.
Armand Ndiaye mën na fecc mais day kaf ci kaw scène.
Waaw.
Est-ce que
C'est très important.
Est-ce que xam nga ne Armand Ndiaye dafa mën a fecc?
nekkul no stress bi muy dund?
Kenn dàq ko fecc.
Est-ce que nekkul no stress bi muy dund moo tax?
Est-ce que xam nga ne Armand Ndiaye daa mën a fecc pire?
Kenn dàq ko fecc.
Gis naa ko day fecc bay fecc may yi, gis naa ko Armand Ndiaye.
Armand dafa mën a fecc ah.
Non si mën na fecc. C'était juste na bàyyi kaf ci kaw scène. Musique loo ko jox loolu lay delloo.
Seetlu nga loolu kon.
Voilà, musique loo ko jox loolu la lay delloo.
Man dama yaakaaroon ne man rek maa seetlu loolu. Armand dafa bëgg fo ci kaw seen.
Xoola Sénégal laajal Ndeye Gueye mi maa fi gën a xoola bu ma toogee fii kenn du ñépp.
Ok.
Wally Seck des fois Paris sax bu bëggoon reetaan daf may woo.
Waaw.
Wally ak ñeneen ak ñeneen, waaye ci kaw seen gaynde ngay gis.
Ndeysaan. Waaw. Dëgg la.
Loolu dafa am importance, si lan lay jëlee, si lan lay bàyyee. Li yàq sa image day gaaw.
Bu nekk.
Xanaa xamoo am na ci ñoo xamante ne bu testing amoon nii tey, bu ñu demee ku fi dàq fecc, bu ñu demee duñ leen jël.
Mais loolu kay jaru sax.
Georges Mambo ñu bari.
Georges Mamboy ñëw na fi.
Ah.
Georges Mambo da ngay mën a fecc bay ba mu leer ko ni dangaa mën a fecc pire.
Festival bi,
Waaw.
Du la yóbbu,
festival mondial des arts nègres bi
Oh.
du la jël.
mujj, bi ñu mujjee def nii.
Waaw.
Mais Georges Mamboy am na fecckat yu bari jëlu leen sama kanam ku éditionné ñu génnal.
Ndeysaan. Mais ndéegi kii nii fu mu wax sànq si côté fecc mooy dugg yéeg si kaw scène di fo, bu nekkee côté théâtre dañ naan la personne, personnage, personnalité. Na nga xàmmee yow Ndeye Gueye bi ni nga mel naturellement foo kafree, mais boo yëgee si kaw scène da nga xam ne keneen kun soxla la.
Ci kaw chaîne bi nga doon beneen nit.
Keneen kun soxla la, leneen ngay représenté.
Waaw, nga war a joxe loolu.
Bu dee jigéen ñi.
Jigéen ñi ku nekk ak say dégagement.
Non, fecc laa wax man, fecc laa wax man, je parle pas de dégagement.
Ay Faatu xale bu nga waxoon sànq.
Fecc laa wax.
Waaw, Fatou Wéré mën naa fecc torop sax. Fatou Wéré mën naa fecc, am na àll.
Am na présence kaw seen. Ba pare am na wuy sama ndey ak ndeysaan.
Mais war na jël ay sirop pour am yaram tuuti, parce que man buy fecc damay tiit.
Non, non, non.
Non, bu ko amee, est-ce que dina mën?
Non, buy fecc damay tiit, damay yaakaar Yàlla xam na damay yaakaar bu daanoo day damm.
Fecckat warul am yaram.
Mais Fatou Waré nu mu sewee daa ëpp. Léegi waxtaan ak moom.
Dafa mën a Pire, daa mën a fecc pire.
Léegi yow mii rek da ngaa mën a fecc.
Dama koo mënoon.
Ba léegi nag bàyyi ko.
Ba tey mën ngaa fecc.
Dama koo mënoon, léegi dama jël poids, dama jël mënatuma.
Déggoo li ma la ba tey Fecc maa ngi fa.
Léegi dama diis.
Màggatum jinne bu dee dese nay ngalaju.
Wallaay dëgg, màggatum golo du fàtte yéeg.
Dëgg maa la wax.
Des fois ma dem xew.
Maamu law ku ko sàcc jox koy géwél, da ngaa bëgg
Des fois ma dem xew ma xoolal, des fois ma dem xew ñu forcé ma ba ma fecc.
Barki Sëñ Tuubaa.
Waaye su ma bëggee bërët, su ma déggee clavier ba, dégg kay way, dégg cung ba rek, dootuma bëgg a fecc.
Non, doo bëgg a fecc.
Léegi buy fecc clavier, arrêté leen clavier yi.
Mais imagine Imagine burata pace burata pace gim seen ta pace gim sa gin gin gim seen ta pace gin gim seen ta burante gim sa mi tabla bla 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 ngay dàggasanteeg cool mi ak ndeer bi di dàggasante pa cekkit jar pa cekkit jer, xam nga yooyu dafay toog.
ay ay
Dama yéen du ngeen daanale ay bët nii ay tàcca jàkkin ceel loqati say bët sànni.
Ñun duñu ay vampire.
Ok, d'accord.
Waaw, gis ngeen nii lay demee saa su ne ah seen émission nay tàng ah. Waaw, gis ngeen Petit Mboup lañ fi am, waxtaan bi neex na ak général Malika sama assistant. Petit, jigéen ñi nga ne Fatou Waré.
Ah.
Dolli waatal ma keneen ma xool.
Ak Maguette Seck kooku.
Xam nga lu ma metti?
Ah.
Lu ko Sénégalais yi découvrir gul baax.
Dinañ ko xamee ji nag.
Bu soobee Yàlla dinaa fexe ngeen découvrir kan mooy Maguette Seck.
Bu heure bi jotee dañ koy découvrir.
Bu soobee Yàlla di ngeen xam kan mooy Maguette Seck.
Chaque chose à son
Mbaax yéen waa Sénégal, mbaax xam ngeen ni Maguette Seck kenn ndax ko fecc ci réew mi.
Voilà. Dëgg la.
Dama lay limal Maguette Seck, Assou Ñaan.
Waaw, des na Adja Yacine.
Adja Yacine.
Des na.
Fat Sarr.
Mooy booy bu ñuul bi.
Dana mën a fecc.
Jami Gueye.
Dañuy fecc.
Ak kanati waay.
Fatou Lawbe.
Fatou Waré.
Waaw, Fatou Lawbe boo ko Fatou Lawbe bu yëmbal ba la Lawbe Sénégal yëngu.
Émission bi dafa koy yàq.
Ay waay général, teg ma bàyyi ma tal ma problème ma tal ma benn coow.
Waaw, baax na, waaw, Baax na, baax na.
Waaye Maguette Seck ci réew mi Ak keneen ku mën a fecc.
Dana mën a fecc. Ak Nogay Ngom.
Ndax waaw, Nogoy Ngom dama ko fàtte woon.
Nogay Ngom, Séri Babacar.
Chéri Babacar sama jabar jooju.
Jëkkër jee dàq fecc jémbe Sénégal. Ñu bari découvrir loolu.
Babacar Noonu la mënee fecc sabar.
Xoolal loolu.
Waaw, day fecc sabar.
Noonu la mënee fecc sabar.
Noonu la métti jémbe.
Ah, kii nu mu tuddati, Géwél Mbaay tamit mënoon na fecc. Mais léegi xaw ma lan la bëggatul fecc, dafa dem France rek.
Te xam nga ne bu ko si dikkalee day fecc carrément.
Waaye moo mënoon a xam nga Géwél Mbaay.
Des fois mu bëri Xamoon nga Géwél Mbaay.
Dinaa ko xam. Di nga ma ko Di nga ma ko woon ba ma xam ko, man ñu nekkoon ci yow yëpp, man petit mbii.
Ci man la nekkoon.
Am na koo fàtte.
Maa ngi koy doog a xam.
C'est que après dinañ la dinañ leen jàllaleel ñoo ñëpp.
Ak Kiné Gueye.
Waaw.
Ñoo ñëpp.
Nga xam waaw fa image yi.
Ak Kiné Gueye.
Duudu dina dugal image yi ñoo ñëpp.
Waaw.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Yaa ngi fàtte Kiné Gueye.
Ki ne Badiane.
Laa ilaaha Moom tamit fecc kaamil la.
Laa ilaaha illallah. Ay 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 Ay.
Mais yow xamoon nga nen man doon am aw géwël nee ne moom nee ne Sagna xaw ma Hélène Sagna.
Hélène Sagna Mën na fecc, Awa Sow mën na fecc, Awa Géwél mën na fecc.
Sagna. Awa Sow.
C'est que fecc moo maa amatul.
Mais ñooñu fan yi galas gee leen jàpp.
Waaw.
Hélène Sagna ak Awa Sow galas gee leen jàpp. Allemagne dafa seet.
Waaw, du léegi doonoo jël volume.
Galas gee leen jàpp.
Fecc moo amatul.
Dëgg la de.
Fecc moo amatul.
Mais bu
Bu njëkk petit da nga daan gis fecc. Léegi gisatoo fecc. Bu njëkk da nga daan gis ambiance. Bu njëkk dañ daan fecc yangaam. Petit, mën nga fecc yangaam, est-ce que?
Mooy sama fort. Europe ba sax moom laay joxe cours de danse. Tubaab yeeg yëpp moom laa leen découvrir, yangaam bi laa leen jox.
Mu ngi noonu.
Yangaam bi boo duggee si yangaam bu njëkk ba, xam nga boo nee yangaam rek Dakar fii. Kit ki càppa ce kit ki ca ce kit ki càppa ce kit ki sa përëg. Léegi ñoom dañoo yaakaar da koy fecc di tàllal. Yangaam du loolu, faaru mbaam nga doon sol.
déedéet. Yangaam wallaahi.
Yagaam xanaa place susul la de.
Waaw, Faaru mbaam ak caaya, takk fi takk fi benn mbër.
Yangaam faaru mbaam ngay sol.
Ok.
Yangaam faaru mbaam ngay sol.
Maa ngi léegi mu ñëw wan yagaam.
Faaru mbaam nga daan sol.
Waaw.
Barke yonent bi.
Caaya.
Waaw.
Tànk bi benn bi bu tegee nii. Bi ci des day dellu si.
Waaw.
Nga ne ron tëb.
Def nii, defaat nii, teg.
Ndeysaan.
Dóor ñaari tànk yi kës.
Yeewaay.
Bu la neexee nga daaneel, bu la neexee nga ko.
Loolu lu la neex, yangaam lu la neex, da ngay mel ni mbër mbërum laa.
Ñëw leen yagaam yagaam.
Kir kir ca bro jël kir kir ca pa ce kir sa bro jël kir kir ca pa ce kir kir sa bro jël kir kir sa pa ce kir kir sa bro jël kir kir sa pa ce Sa bro jël kir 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 sa bro bro ce kir kir sa bro kir kir sa pa ce kir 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 sa pa ce kir sa kir kir sa pa ce bro taki taki Pa ce kir kir sa bro Mor taki kir kir jël kir kir sa pa ce.
Demal. Demal, maa la yóbbu. Barke Wallaahi. Ay sa.
Xam nga yooyu dafa doon yoo xam ne Waruñu koy fàtte.
Wallaahi léegi. Amatul.
Waaw.
Léegi aar bi dafa.
Dañ ko yàq.
I don't care.
Mais tamit raas daaw na ñëwaat ci fecc mi.
Dëgg la. Jërëlën ah. Jërëlën rokata sakki tas roki tat telkini cikin telkin rakin tas.
Gay gay gay.
Yii dafa war a
Yii dafa war a ñëw.
Yii mooy neexal fecc.
Non.
Gis nga yii.
Daa war a ñëw.
Lii nii.
Sama ndey maa ngi dee.
Ay ngalaju la.
Ay waay raas.
Ay feem la.
Raas.
Raas daa war a ñëwaat.
Ay raas.
Mais ndey, est-ce que xam nga ni fecckat yi am na ñu yàq fecc mi, mais tëggkat yi am na ñu mënut.
Am na bari.
Non, tëggkat C'est que defante gee ëpp ci tëgg mi.
Waaw.
Mais man am na si ñoo bari léegi ñu ma gis man léegi ñu dirige ay programme bi ma fiy nekk. Ñoom ñoo ni teel ay galañ. Man Modja Mbaye moo ma jàngal tëgg.
Waaw.
May ànd sama mag Astako. Ak Diouf ndam si Yàlla si sama mag bi gaañ.
Ay Diouf ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana sama xarit ba.
Ndax pour man tëggkat warul jiitu fecckat bi. Daa war a déglu fecc ko ba pare xool.
Xam nga fecc ak tëgg du mu demee. Communication la.
Ah.
Dialogue la quoi, waxtaan.
Dialogue la, waaw.
Waaw, baat ak tontu la. Loolay fecc.
Waaw.
Waaw.
Mais da ngay gis te fecckat bu jug tëggkat bi jiitu ko su ma jëm.
Loo tax Fecckat buy tëgg ak fecckat bu dul tëgg da lay indil problème.
Waaw.
Man tey mu damay taxaw si géew. Jékki-jékki ñu sabar yi, tëggat sabar yi.
Waaw.
Saaga fecckat yi ci galañ gi. Man xam naa ne ñoom la ñuy saaga.
Waaw.
Mais ñoom duñ ko xam. Xam nga yëpp dafa jar a jàng.
Ndeysaan, communication.
Am na yoo xam dañuy fecc di dem rek.
Man dal na ma benn jour. Ñëw naa ci benn programme rek, tëggkat bi, benn xale tëggkat bi rek saaga ci tëgg bi, saaga ci sabar bi.
Waaw.
Xam naa danaan kii ngaaka la rek, ma dem fekk ko fi mu toog.
Waaw waaw.
Galañ gi laa jël dóor ko ci bopp. Tël tël ni ko hé. Mu ma man ko duma sa morom.
Waaw, bul ko wax lu nga waxoon.
Dégg nga lu ma la wax?
Très bien.
Seetaankat yi laa respecté.
Waaw, moo tax ma ne bul ko wax.
Seetaankat yi laa, ndax man paaka laa, kenn du ma jiitu sama mbar. Dafa am ñoo xamante ne amuñu respect ci nit quoi.
Si.
Waaw, dëgg la.
Amuñu respect ci nit.
Te xamuñ yow sa raq day tëgg Cheikh Gueye.
Waaw kay.
Waaw.
Man Ñun boo gisee de ñun laajal kii bi muy am 10 ans xaw ma 11 ans.
Cheikh Gueye di tëgg sabar. Non, si si.
11 ans.
Kër ga.
Waaw.
Kër ga.
Waaw, bi muy am 11 ans la nekk ci man kii.
Ndeysaan.
Dëgg la.
11 ans.
Ndeysaan, ndéegi ba mu la daa seetaan maa ngi la doon gis ngay ànd ak ay xale yu mën a fecc.
Ñoom la nag.
Moom mi ci la bokk.
Moom mi la ak magam.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Thierno Mboup. Li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, ndax léegi dañuy commencé suñu émission Topp Kaa. Parce que Topp Kaa bi tey spécial Pawlish Mbaye la, Ndeye Lo ak Adamo. Waaw kay, na àdduna bépp pare toog di xaar. Petit, sa dernier mot, émission bi jeex na.
Waaw, kontaan naa nag, sama xol sedd na guy nag, parce que waxtaan nañ si wax yu am solo, wax ci aar. Ndax aar, gars yi nañ ko gën a fonkaat.
Dëgg la.
Gën ko respecté. Gën ko jox valeur. Mun na laa yóbbu fu ne.
Waaw.
Li waale naan musique da li tukki la sans passeport. Loolu dafa am, dafa doon lu xam lu ma gëm la. Lu nekk la.
Dëgg la.
Waaw, parce que wër nañ ci fu ne, dem nañ ci fu ne. Liggéey seeg ay nasaraan te lépp aar bu ma ñu ko may ak patience. Fecckat yi nañ gën a am patience. Gën a muñ. Gën a xaar Yàlla, gën a gëm seen bopp. Xam ne ñoom kat lii tôt ou tard dañ si lekk dara. Bañ ko ñàkkal fayda. Xam ñoom ñooy kan. Waaw, di wax nag tam ci politique bi tamit. Nañ yërëm ndaw ñi. Ndaw ñi tamit mag ñi jàppale leen. Ndax Sénégal la, képp ku fi gañe ci Sénégal nga koy defaat. Lépp lu fi waay def Sénégal nga koy defaraat. Li fi lay waat defoon lépp moom la ñuy eggali nii ba tey. Li mu bindoon moo ko bind.
Dëgg la.
Xam nga ci dara 2007. Comprendre nga?
Ndax liggéey nañu.
Waaw, liggéey nañ ko ak moom.
Waaw.
Comprendre nga? Nañ jàppante, bëggante te wàññi yenn affaires yi. Agression bi bari na. Jël alalu jàmbur yi bari na te yooyu yëpp da koo jarul. Gis nga boo liggéeyee am tàndarme bi boo koy jaay boo ko gëmee da ngay am. Gëm sa bopp, gën a xam yow yaay kan.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ñu liggéey suñu réew. Waaw, di tàggatoo bi nag. Maa ngi gërëm Ndeye Gueye. Di la gërëm sama Baye Fall bi toog. Moom mooy sama théâtre kat. Moom moo may daaneel.
Kenn yow.
Di nuyu waa Paris nag gama dëkk.
Ndeysaan.
Waaw, mention spéciale. Madame Mboup, je t'aime, I love you.
Ndeysaan. Xam nga daa wax am solo mooy y a pas de sot métier si nit ñi nañ gëm seen bopp. Sama benn xarit Ibou Touré picc kanam lay toj ñu koy fay.
Kooku dëgg de.
Yàlla xam na ko, day toj ay picc kanam nii, ñu xool ñaata picc la la toj nga fay ko 10 000 10 000 mu dem ñibbi. Di wax ni di la gërëm bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm. Di wax ni yow ni nga comportement ak nu nga ñëwee tey dina tax tey man sama doom bu bëggoon doon fecckat du ma ko tere.
Dëgg la.
Ndax damay xam ne métier bu nekk boo si duggee rek, boo xamee lu si tax a dugg rek, yow boobaa ku la gis dalay respecté. Te ku la xool xam ni respecté nga lu nga gëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax ku dem ba nekk Paris di nekk jël ay tubaab di ko teg sa ginnaaw ñu lay accompagner.
Dëgg la.
Loolu liggéey moo koy maye. Lu tubaab di wax le seul le travail paye.
Dëgg la.
Liggéey rek mooy fay quoi.
Dëgg la.
Te maanaam ku mën amul, ku Yàlla dimbali moo fi nekk.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Allahumma
Di gërëm sama yaay ji. Soxna Ndéygé mu baax bi nga xamante ni bégal na àdduna ñëpp.
Allahumma.
Waaw, nee naa sama papa yow rek la doon seetaan si fecckat yi, ma profité wax ko tey. Yow rek la.
Merci beaucoup général Kairé, jërëjëf. Ah, ma leen di jox rendez-vous beneen yoon incha allah. Petit Mboup lañ fi dalaloon tey. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi bëggee képp ku may bëggee rek. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Di nuyu waa Pout.
Ibrahima Fall.
Ak sa kontaan.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.